Ñaatam. Tey dañuy dem seeti koo xamee ni mu ngi tudd Aminata. Medina la nu ko fekkoon, amee na laago waaye terewu ko doon jàmbaar.
Dëgg la Pape, comme ni ma la ko waxee rek bi ñuy door, Aminata nekk na koo xamante ni également tabaski gi moo tax ñu dem seeti ko. C'est fait exprès pour mu mën a am loo xamante ne nii.
Ah, tu l'as fait exprès?
Bien sûr, pour li nga xamante ni moom lay jaay, dem seeti ko ndax dafa am solo ci sañse, takkaay gi lépp boo ko xoolee ak li muy ñëw. Kon ñu seetaan ko dellu si.
Ayca.
Yéen jigéeni Sénégal, oh, ñi daal ñi may fàttali si ñaar ya nekkoon góor, Yaasin buubu jàmbaar la woon, Alioune Sitoé Diatta.
Laago moom terew maa def li ma bëgg moom vraiment, parce que si laa jàng école, def ci sama formation, liggéey ci. Vraiment man laago moom teew maa def dara, ci laa sëy aussi. Vraiment maa ngi ak sama famille, amuñu benn problème. Sama famille moom samay xarit lañu vraiment, sama rakk yi ma nekkal samay xarit lañu, sama frère yi vraiment. Man amaluñu, amuma ak ñoom benn problème daal. Gis nga ba bi nga dugg see yaa ngi gis ni nga may tooñ di ma def yooyu. Vraiment samay xarit lañu.
Ni jigéen ju mën góor.
Bi ma ko commencé defar ak léegi defe naa jàpp na ay 15 à 12 à 15 ans. Waaw, ci laa nekk boobu ba tey. Ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Mi ñuy indi liñ ci suturlu, parce que xam nga moom loo gis rek, loo ci mënti am lu mu tuuti tuuti rek sante ko Yàlla. Waaw, am na yoo xam ne dama ko créer pour tabaski gi. Am na yoo xam ne ancien modèle yi la, ma modifié waat ko. Waaw, proposé naa leen ay tour de rein yoo xamante ni bi vraiment yu jekk la. Am na yeneen bagage yoo xam ne aussi bu ñu ñëwee xam nañu, man samay client xam nañu moom. Waaw, bu ma leen nee am na yu bees sax duñu sax taxaw. Defar nañu yu rafet yoo xamante ni bii bu ñu ñëwee dinañ kontaan. Te man samay bagage à bon prix la, sama client bu ma xam-xam loolu. Waaw, abordable na. Du ma jaay lu cher, du ma jaay loo xam ni faux la. Mënuma mélange sax samay perle, cristal rek laay liggéey presque. Xam nga dama cee dugal fin mai bi parce que man ñaw bi moom laa njëkk a def. Def naa ko presque 17 ans. Moo tax léegi comme fin mai bi dafa xew, ma boole waale ko ci tuuti daal. Su ma toogee defuma dara dama koy def. Parce que moom tamit temps yi gis naa ne nit ñi dañ ko jël. Linge corps yi waaw, moom dama ciy defar yu rafet moom tamit. Vraiment nee naa leen boo ko xoolee xam ni, parce que linge corps bari na te bokkul. Boo demee léegi mën nañ laa jaay ensemble 2500. Mais nag ci liggéey bi ngay xool. Waaw, lépp lu may def man dama koy def ak liggéey bu sell daal. Waaw, qualité boo xam ne mën nga koo sol fii ak 10 ans nga jël ko maye doo ci am benn problème. Xam nga biir kër gi mënuñ ci liggéey, mënoo cee exposé. Da ngay defar sa liggéey, woo say nit ñu jël seen commande yóbbu, mais doo ci mën a exposé. Xam nga suñ sañoon dinañ am bu dee 2 mètres sur 2 mètres sax nga di fa liggéey di ci exposé. Vraiment moo doon li ñu gënal. Parce que kër gi nga dëkk mënoo cee yor bagage yi di ci liggéey di ci exposé, mënul ne. Waaw, day xat vraiment, loolu moom sama problème la. Ñii dund ak laago yi maa ngi leen di wax ne leen bu ñu bàyyi, nañu jéem a góorgóorlu te liggéey, parce que man liggéey rek laa gis. Nañu jàpp daal, xëy na li ñuy wax naan xëcc bu daggul dikk. Waaw, ñu nañ góorgóorlu rek te bañ a toog di xoole. Maa ngi déwénati di baalu àq, di baal ñëpp àq, di sant Yàlla, di ñaanal sama yaay fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Waaw, may sant sama famille bi ma nekkal. Maa ngi sant ñëpp daal. Aw ma kii daal, bu ma waxee damay juum. Maa ngi sant ñëpp, di ñaanal sama waajur yi fañ tëdd ca àllaaxira, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge.
Yéen jigéeni Sénégal, oh, ñi daal ñi may fàttali si ñaar ya nekkoon góor, Yaasin buubu jàmbaar la woon.
Jàmbaar la de, gis ngeen yi muy defar ay collier, lépp rek ak loxoom la koy defaree, ay bijoux yu rafet yoo xamante ni Jigéen ñi bu ñu ko solee daf leen di gën a rafetal. En tout cas jàmbaar la moom, Aminata.
Waaw, taaru jigéen rek moo ko tax a jóg, ah, parce que am na yoo xamante ne jigéen ñi dañ koy soxla sur biir kër pour neexal suñu biir kër. Donc da koy defar, waaye tamit li nga xamante ne moom la jigéen ñi di sañsee, jëm ci ay collier, jëm ci ay bracelet, jàmbaar la ci. Parce que Pape, lépp loo xamante ne da nga koy def rek, nekk ci jàmbaar, nekk ci loo xamante ne tey nit ñi buñ ko xoolee dina ci gis sa touche personnelle. Parce que defar perle bari na, defar collier bari na, ak defar ay looy takk ci sa loxo ak ci sa ay nopp. Waaye am na yoo xamante ne soo ko gisee nga xam ne lii professionnel moo ko defar, te moom ci loolu lay yëngu, moo tax ñu dem seeti ko. Aminta la tudd, mi ngi nekk Médina, nekk koo xamante ne am na expérience ci li muy def, waaye yemul foofu, bokk na ci association, bokk na également ci ñi nga xamante ne ni dañuy fësal seen liggéey, jëmale ko également ci wàllu togg, parce que dafa mën a togg également. Loolu yëpp wax nañu ko, mu nekk koo xamante ne jàmbaar la ci li muy def. Donc dañ koy encourager, wax na ko léegi, ndaxte tabaski gaa ngi ñëw, kon dañuy wax gaa yëpp ñu dem seeti leen, parce que duñ ne rek da nga, parce que jooy yooyu mu jooy léegi, yaay ji mu tudd la, waaye boo ko gisee nga xam ne elle est bien. Macha Allah, seen waa kër yaa ngi koy toppatoo. Rakkam yi ba ma ñëw fekk ñu koy tooñ naan ko yii tey dangaa xew, buzz bi moom yow la tey, di ko tooñ ak yooyu, muy dem di ñëw. Yére bi mu sol nii, nee na démb ci guddi bi ñu ko waxee émission bi, barki démb la ko ñaw, moo ko ñawal boppam à la main ak loxoom, ndax nee na tegu ko ci machine. Donc nekk na koo xamante ne dafa jar a jàppale, ndax seen kër lay exposé noonu di fa jaay. Donc bëgg na am loo xamante ne moom moo koy moomal boppam, parce que 12 ans, 15 ans boo ko defee ci métier, nekkatoo ci xale. Donc dañ koy encouragé bu baax a baax, di encouragé ñu mel ni ñoom, ndaxte ñun loolu moo ñu tax a jóg, ñuy dund ay laago ba pare am jom ba kenn du leen reetaan te duñu tàllal seen loxo.
Voilà, donc am jom te nangoo liggéey. Man samay bët ma may, dem naa ba gis ko, ah.
Dëgg la.
Dem naa ba seen kër, gis mu nekk jàmbaar, ah. Am na ay client wam, ay nit yoo xam ne dañuy commandé ay collier, dañuy commandé ay yére ci moom, daf leen di perleel, daf leen di defaral yu rafet yoo xamante ni.
Dëgg la.
Des fois tu as l'impression que ci prêt-à-porter sax la ñu ko jëlee, alors que moom moo koy defar ak loxoom.
Dañ ko defee à la machine, Moo koy defar.
Elle a beaucoup de talent, vraiment jàmbaar la, wax dëgg Yàlla.
Non, Jàmbaar la. Bitim réew ba Sénégal yëpp, ku ci nekk dañuy ñëw di commander ci moom, parce que d'ailleurs bi ma fa demee am nañu yónnee seen ay commande, mais dañu leen dama am émission télé, bàyyi leen ma wane ko ci télé bi ba pare ban ngeen koy, balaa ngeen koy jël.
Je pense que balaa ñuy jeexal dañ joxe numéro téléphone.
Dinañ ko joxe pour gars yi bëgg a commander, incha Allah ci kanam, ci fin bi dinaa ko joxe.
Voilà.
Gars yi mën a commander, ndax tabaski bi ñëw na.
Voilà.
Def leen ba mu baax, ànd ak Aminta.
Mu ngoog.
Waaw.
Soxla bu teew nag ay nelaw faju ko, moo xam nga amee laago, moo xam nga ñàkk ko, Yàlla njëkk a digle jom. Jàmbaar boo ko bëggee dégg, il faut nga góorgóorlu. Donc moom jàmbaar la, jàpp na fulaam, et puis dafa décomplexé. Loolu la wone tey ci reportage boobu la nga xam ne ni ñaatam def nga ko, ñu ngi la ciy gërëm bu baax.